Moo tax dañ naan yàgg-yàgg dëggee mujj, te dëgg gi commencé nag di feeñ, ndax kilifa diine yu bari yoo xam ne demoon nañu wax leen ak yu dem ba ñenn ñi am lu ñu jàpp, dem nañu ba gis ni ndekete lu bari liñ leen wax ci Ousmane Sonko amul.
Léeg-léeg nga gis politicien bu taxaw naan Ousmane Sonko ci lii la bokk wala lële la bokk, wala dafa contre tarixa yi wala dafa contre mag ñi. Moo wax leen fii tey ni kooku di wax loolu, waat naa ci Yàlla ni buñ ko tegoon teg ma laaj Cheikh Ahmad Bamba kan moo ci sa taalibe, mu ne Ousmane Sonko mi mooy sama taalibe.
Parti bi ma bokk, ñëpp a ngi ci. Bokk ci xeet wu ne, bokk ci tarixa bu ne, bokk ci diine gu ne, bokk ci région bu ne. Kon nit ñi dañu delloo seen xel. Kilifa diine yi nag mooy chance su Sénégal. Suñu chance ñun te mu màgg ci réew yu bëree bëri bëri.